أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. Mbokk groupe bi Waqul Jaa al Haq, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di am mbégte ak kontaante ci dellu si waat ci ay taxaw seetlu ak i leeral yu jëm ci wax yoo xam ne Cheikh Ahmed Dramé daf koy faral di wax mu jëm ci diine ji, benn mu jëm ci alquran wala mu jëm ci ay xadiis wala ay masala yoo xam ne dafa jëm ci wàllu diine. Ñu seetlu ne yoon wi mu ciy xàll di ca jaar yoon wu wéet la woo xam ne moom rek moo cay jaar, moom rek moo cay jaar. Amma jullit ñépp ba diine ji sosoo ba tey ji yoon wi mu jaar wenn jullit jaaru ca, lu dul nag genn kuréel gu bees ci lislaam goo xam ne ñoom lañu tuddee al firqatul quraaniyiin wala madhabul quraaniyiin. Te ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy woote woone ci alquran la ñuy sukkandiku ngir mën caa jaare lépp loo xam ne sunna la wala xadiis la ñu mën koo màbbal. Bokk na ci seen jaaruwaay yi ñuy jaar ngir màbbal sunna nag mooy daaneel crédibilité Seydina Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu. Moo tax léeg-léeg ñu koy sosal ay sos yoo xam ne ak i mbir yoo xam ne dara laale wu ca ak dëgg, te loolu dañ koy seetlu ci audio yi nga xam ne moom la Cheikh Dramé di def léeg-léeg ci alquran ak bii nga xam ne moom mi ngi jëm ci Seydina Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu. Li ñuy jiital nag mooy teg waxam moom, ñu tegee waxam door a indi sunu commentaire ci gannaaw loolu incha allah.
Li ma ci tontu waxi Abu Saïd al-Xudri kenn du ko méngale waxi Abi Hurayra. Abu Hurayra mu ngi tuub ci Xaybar la doog tuub. 18 mois la fa dund ak yonent bi, yonent bi génn àdduna. Hadis yu bëri nan la fa mel nett hadis boobu, hadis yëpp Xaybar la doog a tuubee. 18 mois yonent bi génn àdduna. Fu mu jëlee hadis yu bëri yooyu muy nettali Abu Hurayra? Lu tax Omar woo ko du ma ko ne ko toogal fii bu bàyyi nettali hadis? Kon waxi Abu Hurayra amul benn poids ci kanam waxe Abu Saïd al-Xudri. Abu Hurayra, yow boo tuubee ren pour nga am accès ci yonent bi, il te faut au moins 6 mois nga mën a am accès ci yonent, bokk ci sax sax yi toog ak moom. Mais mënoo tuub tey rek bokk ci ñi toog ak moom guddeeg bëccëg, bokk ci xaasiye bi ñuy toog ak moom guddeeg bëccëg ci sax sax yi, ci bëkk néeg yi sax sax yi mënu ci nekk. Boo tuubee tey pour nga am place ci yonent bi ndax toog ak moom, il te faut au moins 6 mois wala un an nga doog a mën a jege yonent bi ba fu mu toog nga toog fa. Parce que du doon n'importe qui li ñuy may fa yonent bi toog nga toog fa. Saaba yi mag ñoo fa doon toog. Abu Hurayra kenn la am accès ci yonent bi? Ah, bi 18 mois yonent bi génn àdduna, fan la jëlee addis yooyu yëpp? Lu tax Omar woo ko caw ko ne ko toogal Medina bu fi génn, fekk maa ngi dund dootu génn ndax addis yi nga nettali. Kon waxi Abu Hurayra kenn du ko comparé wax ab saabu toll ne Abu Saïd al-Xudri. Déedéet, la Abu Saïd al-Xudri wax mooy dëgg. Yonent bi tere na ko bind addis. Li fi nekk li yëpp waxi ulama ahadis yi bëgg saxal. Buxaari yi bind na téere bu toll rëy ci addis, il faut mu saxal addis, il faut mu saxal addis. Ulama ahadis yi il faut ñu saxal addis ne addis yonent bi permettre woon na kii, permettre woon na kaa. Mais bon, ulama yu mag yëpp d'accord nañ ne yonent bi tere woon na bind addis. Addis Abu Saïd al-Xudri bi kenn mettre ko en question. Waaw, kenn mettre ko en question. Addis bu wér la, yonent bi ne laa taktubu anni xayral Qur'an faman kataba shay'an falyamhu. Waaw, kon yonent bi muy dund alquran dong la woon tabliix, moo tax mu ne taktubu anni xayral Qur'an. Dégg nga, après nag lañ doog a toog di naan ku xam lu ma sa wax nga indi ko ñu bind. Mais waxe Abu Saïd al-Xudri kenn du comparé waxi Abu Hurayra ba nga xam ne Omar ci boppam moo ko ci ko weddi. Seydina Omar ko ci ko weddi. Abu Hurayra, Seydina Omar moo ko ci ko weddi. Du man maa ko weddi, man Ahmad maa ko weddi, déedéet, Seydina Omar moo ko weddi. Te jàng ko xam nga ko, moo ko woo bay ko caw ko boo xam ne sax Abu Hurayra moo ne ci woon ne am na hadiis yu may wax di su ma ko waxoon jamono Omar kon yëpp dal sama kaw.
Waaw, am na addis yu may nekk lii su ma ko waxoon jamono Omar, kon mu xafaxa bu ñu ko waxee addis mu xafaxa dal sama aw yet ngut aw ngot dal sama kaw. Waaw, Omar rek la ragaloon tax Omar du ko terewoon addis bu ko moom ci njëkk a weddi addis Abubakar, addis Abu Hurayra Omar a ko njëkk a weddi, tere ko, tëj ko Medina ne ko lan taxruj minhaa maa ishtu. Waaw, doo fi génn mukk fekk maa ngi dund. Quand même kooku Abu Saïd Xudri du n'importe qui. Alors que Abu Hurayra ci ñi mujj lu bokk 18 mois la fi am, yonent bi génn àdduna, mënu fa dégg addis yooyu yëpp. Bu doon loolu Omar du ko caw tëj ko. Samay wax Seydina Omar la, ñëpp jàng nañ ko. Donc mënuma comparer Abu Hurayra ak Abu Saïd Xudri toll ni Abu Saïd Xudri ngay comparer Abu Hurayra, xam ne dernièrement la doog a tuub, dëkk fekk yonent bi sax lu man nangam, te li mu fi nekk addi kenn nett ko fi. Addis yi Abu Hurayra nekk ay milliers addis nekk ñi joxoon yonent bi depuis Makka ba Medina nekk ñu addis toll noonu. Moom mi mujj ñëw dernièrement 18 mois mu toll na sono addis yooyu, moo tax Omar caw ko tëj ko. Kon addis amul crédibilité bu toll ne addisu Abu Saïd Xudri, kenn doon comparé ñoom ñaar bokkuñu. Kon ba Abu Saïd Xudri mooy bi wér, mooy bi wér. Léegi nag ulama yi bëgg a bind addis, bind ay téere addis, il faut ñu wax nettee addis yu ñu saxalee seen téere yooyu, li yonent bi waxoon na lii, yonent bi waxoon na laa. Mais bële moom muttafaq alayhi, ñëpp d'accord ci, chia sunni ñëpp d'accord ci ne yonent bi terewoon na ko bind addis. Bon, léegi mën nañ gën a Sidna Omar amoon na téere bu mu dencoon, wala kër amoon na téere bu mu bindoon, moom ku ko bind tam bind ko ci ndigalam, ku ko bind tam bind ko ci ndigalam. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Comme ni ngeen ko déggee ci audio bi, moom Cheikh Dramé moom mooy waxal boppam ne waxu Abu Saïd al-Xudri kenn du ko méngale ak waxu Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu. Waaw, te fi mu ko teg nag mooy Abu Saïd al-Xudri moo jëkk a dugg ci lislaam Abu Hurayra, foofu kese. Xam nga foofu du teguwaay ci kaw li ñuy wax nii. Moom day dàq ne yonent bi sasan dafa tere ku bind xadis, nit ñi di saxal jële gu Abu Hurayra jële ci yonent bi salaa sallam ay xadis itam, ak sax gum sax ne yonent bi salaa sallam daanañ jël ci moom ay xadis, daanañ riwaaye ci moom ay xadis, daanañ bind ci moom ay xadis. Loola nag ngir dàq ko dafay comparer nit ñi lay comparer fi mu toll nii. Maanaam ni muy comparer nit ñi mooy Abu Saïd al-Xudri comme moom moo solo xadis ba nga xam ne ca la yonent waxee ne bu leen bind lu dul alxuraan, bu leen bind ci man samay wax lu dul alxuraan. Léegi kooku lay yëkkati mën a daaneel nag keneen, xiyaas ko ci lan? Xiyaas ko ci diw fi jiitu diw. Même balance boobu rek buñ ko ci tegee waxu Abu Saïd al-Xudri itam mënees na ko wàcce. Lan moo tax Abdullah ibn Umar moom moo jiitu Abu Saïd al-Xudri ci mbir mi? Te Abdullah ibn Umar bittifaaqil ulama ñëpp dëpp loolu lu siiw, ñëpp ko xam, même Cheikh Dramé xam na loolu, mooy Abdullah ibn Umar da daan bind xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, Abdullah ibn Amr ibn al-As da daan bind xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu nga xam ne ñoom ñoo jiitu Abu Saïd al-Xudri, léegi ñooñu nuñ leen di peser ak Abi Saïd al-Xudri, su fekkee ne ci mantiqu Dramé bi ñuy doxee moo ne léegi pour mën a indi wax ju wér da ngay méngale nit ñi ci seen teel a dugg ak yéex a dugg. Comme Abu Hurayra daa am ku fi jiitu, kon moom waxam mënatu la taxaw ndax am na ku ko fi jiitu ci lislaam, kooku fi jiitu am na ku ko jiitu tey dox doxinu Abu Hurayra wala mu def la Abu Hurayra def. Léegi nu ñuy méngalee kon booba itam nan lañ koy natte? Loolu mooy premier mbir mi nga xam ne du xam-xam. Maanaam masalan saaba sàngam wax na nangam, nga ne loolu du kenn du ko bàyyi xel, dañ koy sànni fële. Ndax lan? Ndax diw moom moo ko jiitu ci lislaam. Loolu est-ce que nit ndax mos naa dégg loolu, benn borom xam-xam buy wax loolu? Loolu nag benn tàmbalimaa la rek ci waxam, waaye fi mu jëm mooy daaneel Abu Hurayra, te ni mu koy daanelee mooy ci loo xam ne dara du ca dëgg amul. La ca jiitu mooy wax ne Abu Hurayra Xaybar la dugg ci diine ji.
Loolu sax werante daf ci am ba xam exact ci Xaybar wala lu ko jiitu am na, waaye Xaybar moom ñëpp dëppoo nañ ci ne fekk na ko moom ci diine ji moom Xaybar gi. Kon léegi Xaybar ak bi yonent di faatu ñaata la, loolu la waroon a compter. Waaye mu daal ne Xaybar la faatu, la dugg ci diine ji lislaam, yonent bi génn àdduna 18, après 18 mois, maam 18 mois la nekk ak yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dinañ ci ñëw ci audio ba nga xam ne ca lay delloo gannaaw. Moom toujours day dellu gannaaw rek. Audio bi muy delloo gannaaw ci 18 mois yi, loolu dana ci dellu. Mu ne nag su fekkee ne Abu Hurayra diir bu gàtt boobu la dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon xadis yi nga xam ne moom la ñuy wax ne Abu Hurayra, Abu Hurayra, Abu Hurayra jële na ko ci yonent bi, jële na ko ci yonent bi, xadis yooyu fan la ko Abu Hurayra jëlee? Kon moom mi ngi ci Abu Hurayra moom. Abu Hurayra fan la jëlee xadis yooyu? Ñaari ixtimaal moo mën a nekk. Benn, Daraame wax ne Abu Hurayra dafa fent xadis yi te yonent wax ko, muy benn. Bu fekkee ne loolu la bëgg a wax, mën naa ñëw ci groupe bi wala suñu paree mu wax ne man li ma ci jublu woon ci fan la ko jële mooy da koo fent, da koo fent, da koo fent. Boobu nag moo mën a am foofu, amul beneen ixtimaal buñ mën a jël, ndax Daraame dafa weddi Abu Hurayra mën a soloo xadis ci diir bu gàtt boobu mu yaakaar. Kon dara di su fi lu dul Abu Hurayra fent xadis yi kese, ndax su fekkoon ne ci ñun lay wax, mën naa wax ne ñun ñoo ko fent, mais wax ji léegi ci sax si Abu Hurayra lay waxal, maanaam Abu Hurayra mi dund jamono jooju fan la jëlee loolu, fan la jëlee loolu. Def gim ko doon def nag di fent ay xadis wala nangam a nangam, kon loolu mooy sababu yonent Seydina Omar woo ko duma ko. Kon affaire bi faaw ñu comprendre ne xadiya bi nekkul ci ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw Abu Hurayra di wax ne Abu Hurayra nee na. Ñun mën nañoo tuumaal ne ñun ñoo fent xadis yi, mën nañ koo tuumaal keneen ku ñu féete kaw, waaye nag waxu Daraame bi nekkul ci ñun fan lañ jëlee xadis yi, déedéet. Abu Hurayra lan moo tax Omar duma ko woon? Lan moo taxoon diir boobu noonu naka la ci mën a waxee ay xadis yu toll noonu? Ak lan moo tax Omar woo ko dóor ko? Dramé ci xadiya bi mi ngi nekk ci dund Abu Hurayra, nekkul ci ñun ñi ñëw ci gannaaw Abu Hurayra. Faaw ñu comprendre loolu. Kon léegi lenn lañ mën a tontu mooy Abu Hurayra xadis yu bari yooyu munta nekk moom, loolu Dramé dàq na ko aslan. Léegi comme dàq na ko rek, lenn moo fa des, ndax ña nga ca Abu Hurayra, lenn moo fa des mooy Abu Hurayra ko fent kese. Kon moom faaw ñu comprendre Dramé li mu laaj dafa leer. Abu Hurayra Xaybar la dugg ci lislaam. Léegi 18 mois après Xaybar ci la yonent faatu. Kon yonent faatu na te aj jotagul, maanaam 18 mois après ci la yonent faatu. Léegi 18 mois rek la Abu Hurayra def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dramé mooy laaj Abu Hurayra fan la jële xadiisam yu bari yooyu muy solo. Kon ñun dañoo war a tontu waxu Dramé bi ne ko kon benn rek moo mën a nekk, mooy nga ne mën naa nekk wala munta nekk. Bu munta nekk nag moom da koo fent, moom Abu Hurayra, jeex na. Kon Abu Hurayra du caagéene ñun ñoo fent ay xadis solal ko Abu Hurayra de. Dramé daf ne Abu Hurayra moo fent xadis yi moom, ndax ihtimaal boobu moo fa des. Su fekkee ne daf ne diggante boobu loolu munta nekk, diggante bi mu wax su fekkee ne daf ne munta nekk, munu cee solo xadis yu toll noonu, kon Abu Hurayra fan la jëlee xadis yi? Lenn moo fa des mooy Abu Hurayra moo daan fent ay xadis di ko askane yonent bi te du dëgg kese, amul leneen. Te loolu mooy sabab bi tax Omar dóor ko. Léegi nag pare nañ ci ihtimaal ci laaju Dramé bi, dugg nag ci li tax Omar dóor ko. Dramé, billahi alayk, nga indi benn xadis wala benn riwaaya Boo xam ne dafay wax ne Omar mos naa dóor Abu Hurayra, mos naa dóor Abu Hurayra. Benn riwaaya bu wér boo xam ne Omar ci boppam mos naa woolu Abu Hurayra duma ko. Fan la amee loolu? Ci taarix wala ci xadiis wala ci siira wala ci fenn foo xam ne mos nga faa gis Omar dóor Abu Hurayra? Kon Omar woolu ko dóor ko du dëgg. Amul fenn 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 firul fu loolu amee. Léegi dara amee ka baaxis, baaxis mooy ku gis dara wax ko, waaye baaxis bu wax lu dul dëgg, baaxis bu wax lu amul, baaxis bu wax lu nekkul ci téere, dóor ko bi mu ko dóor fan la nekk, fan la ko dóore? Loolu Dramé daf cee war a tontu. Fan la dóor bi am? Fan la dóor bi amee? Loolu mosul wér fenn. Kon loolu du waxi baaxis moom. Baaxis mooy da ngay gëstu dara gis ko wax ko, waaye baaxis bu wax loo xam ne amul, xam nga loolu anta lam tabxas shay'an tataqawalu ala saxaaba. Yow maanaam gëstuwoo dara de, dangaa fent sag wax wax ko saxaaba bi, wa illa nga indil ñu fenn foo xam ne Omar mos na faa dóor Abu Hurayra. Amul de, musul am, musul am. Loolu mu leer. Kon lan moo am? Lan moo am? Mooy wax moo am. Maanaam Omar dafa am lu mu wax, dafa am lu mu wax. La tatrukanna alxadisa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aw la ulxiqannaka bi ardi dawsin. Wax jooju moo am. Bu dee wax nag mooy tekki duma ak caw, man dégguma wolof, dégguma arab. Su fekkee bàyyil nangam mooy da ko woo duma ko, ah kon de dara am wax am na. Waaye su fekkee ne wax wax rek la, moom dóor moom amul fu mu saxee ci àdduna. Kon Daraame lii xawma loo nekk baaxis, waaye lii moom doo ci baaxis. Lii danga wax sag wax joo xam ne wérut fenn, amul fu mu wére. Loolu mooy première bi. Léegi nag Omar ak Abu Hurayra fenn la mos a wéree ne Omar mos naa dóor Abu Hurayra. Ci lan la ko dóore? Te ak loolu ci jamono ban la? Xadis baa ngi nii ci Sahih Muslim. Abu Hurayra mooy nettali, bis ñoo ngi toog wëri yonent bi salaay salaam, Abu Bakar nga fa ak Omar ak ñeneen. Yonent bi jóg génn dem. Ah, ñu rag yonent bi fu mu dugg, fu mu kii, fu mu dem. Comme ñoom dañoo am cofeel ci yonent bi salaay salaam ak bëgguñu dara dal ko, kon mën nañ xam fi mu dugg, war nañ ko xam bala ko faa dara fekk wala ñenni noon wala nangam ak nangam. Ñu daw. Abu Hurayra moo njëkk a gis yonent bi, ne ko nit ñi dañoo tiit bi ko jógee, xamuñu foo dem, nangam ak nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne ko am sama ñaari dàll ngi nii. Ñaari dàll yi pour lan la? Pour seede, maanaam koo gis nga ne ko gis naa yonent bi. Ndax soo ko waxoon te fekk yow gisoo yonent bi, yow foo ko gisee? Ñaari dàll yii nag yor ko, koo taseel fii nga wax ko nangam ak nangam, wala boog nga bégal ko aljana. Mu tase ko Omar. Te Omar ci tabiaam, képp kuy jàng taarix xam nga loolu, ci tabiaam lépp loo xam ne lu yomb la waruñu ko yegge nit ñi, ndax am nañu ci tàyyel ñoo xam ne ci yooyu lañu lonku. Képp ku wax laa ilaha illallah dem aljana, loolu Omar daa jàpp loolu warul siiw, ndax loolu bu siiwee sama maas gi ñoom dañuy xam ne kon àjjana moom sotti na ci ñoom, léegi boo defee nangam da ngay kii, affaire bi yomb na xalaas. Loolu moom mooy jàpp-jàpp Omar. Moo tax li béppi xadis bu mel noonu, bu yombe noonu, neexe noonu, Ci gaayu tàyyeel yi, loola waree su ko yegg nit ñi dañuy tàyyeel, dañuy tàyyeel, bàyyi leen ñu kurkuri. Loolu moo doon gis-gisu Umar, te loolu ma ngi ko tàmbalee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xadis bii nag bi mu waxee Abu Hurayra, Abu Hurayra bi mu waxee yonent bi, bi mu waxee Seydina Omar loolu, ne ko yonent bi moo wax ne képp koo xam tase na ak moom mu fas ci xolam laa ilaha illa allah, te loolu wér ci xol bi, naa ne ko yow aljana ñeel na la, yonent moo la bégal aljana. Xam nga lu yombe noonu, Omar daat koy dóor. Dóor ngir lan? Maanaam xadis yu yombe nii bu ko kenn nettali, ndax nit ñi dañoo war a kurkuri, mais waruñoo di kallambiitu ak di jàppandu ci xadis yu yomb ba mu teelee na góorgóorlu ci seen wàllu jaamu Yàlla. Bi mu ko defee lool nag ñu tase ca yonent ba sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ko yow lu tax nga dóor kii? Lenn moo taxoon Omar dóor ko, ngir mu bañ a nettali loolu. Maanaam yonent moo ne Omar maa xamalaka ala ma faal, lan moo tax loolu, lan moo tax nga def lii nga def? Seydina Omar ne ko maanaam lii nga xam ne wax nga ko Abu Hurayra ngir mu dem di ko wax nit ñi, loola dafay xiirtal nit ñi ci lu yomb, maanaam dootuñ liggéey, dootuñ jaamu seen borom, dootuñ nàngam. Kon loola mu bañ koo nettali moo gën, na leen bàyyi ñu kurkuri ñoom jaami Yàlla yi. Waaye buñ sukkandiku mukk ci mbir yu yomb ak i bégale ci ne ku def nangam am nangam, donte ku def nangam am nangam, waaye am na ñoo xam ne bu jotee ci loolu dootuñ defati dara. Omar, Seydina Omar wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi d'accord ci waxu Seydina Omar bi. D'accord gam ca d'accord nag moo tax Seydina Omar léegi nag ci jamonoom dootul nangu képp koo xam ne day wax yooyu nga xam ne moom lañ tuddee ahadisu ruxas, da koy tere. Képp ku koy riwaaya da lay duma. Loolu mooy am sababu nit nettali benn xadis ca gannaaw Seydina Omar, gannaaw ba mu faatoo, daal ne lii de su ma ko nettali woon ci jamono Omar damay duma. Ndax lan? Ndax Omar façon ngi xadis yooyu da koy bañ, day bañ ku ko nettali, ndax dafay dugal ci nit ñi ak tayeel. Donte xadis ba lu wér la, lu jóge ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dafa am ñoo xam ne yenn netti xadis yi boo leen ko waxee moom yaa leen xañ bi, yaa leen xañ yiw. Waaw, faaw nga xamal leen ne yoon wi metti na te lëndëm te bari ay kàmb, ku sàggan ne cëndëm. Nga xamal leen loolu nag pour ñu góor-góor nag takk seen digg. Waaye boo leen xamee ne i àjjana moom boo defee lii rek da nga am nangam, waaw maa ngi lay bégal ci nangam ak nangam. Bépp xadis bu mel noonu Omar du nangu ku koy tasaare. Te Abu Hurayra nag xadis bu mel noonu la doon wax, te xadis yu mel noonu nag moom jëlee na ci yonent bi yu bari. Omar ne ko yooyu nag bu ma gis benn nga koy tasaare. Loolu gis-gisu Seydina Omar la ak dégg-déggam ci diine ak xam gi mu xam nit ñi, te ñun loolu comprendre nañ ko sax ñun ñi. Laata ñuy ñëw ci audio bi nga xam ne sax moom la doon delloo gannaaw, dañuy des ci même audio bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw rek. Mooy gannaaw bi waxee ne Omar da koo dóor te loolu amul, Omar da koo tëj Médine ne ko doo génn, loolu du dëgg ci sabab bi mu wax nii. Omar moo ko tere muy nettali xadis, loolu tamit du dëgg. Omar dafa am lu muy bañ, te loolu borom xam-xam yi dañ ko leeral. Xam nga Dramé pour mu xam ne Abu Hurayra baat bi ci boppam pour mu xam ko dafa liir ca borom xam-xam la dellu pour xam turu Abu Hurayra, pour xam ne ku ñuy wax Abu Hurayra am na, dafa jàngi ci fan la jànge ba xam ne Abu Hurayra existé na, fan la ko xamee? Ci téere yi. Kon lépp lu mu bëgg a xam ci Abu Hurayra ci téere yi lay dellu. Moom mënul toog fi mu toog di xam koy Abu Hurayra wala muy xam lenn ci Abu Hurayra loo xam ne nekkul ci téere. Kon lépp lu muy wax ci téere la war a jóge. Ci wàllu Abu Hurayra ci téere la war a jóge. Abu Hurayra nag la Seydina Omar doon bañ nit ku ko nettali, Te mu doon nettali lu mel noonu, te lam doon nettali Omar musul wax ne li ngay nettali du dëgg de. Omar musul wax ne Abu Hurayra li ngay nettali du dëgg, da ngay sosal yonent yi wala nangama nangam, abadan. Loolu amul. La am sax dëgg-dëgg mooy Sayyiduna Omar mos na woo Abu Hurayra ne ko bés sàngam ñu nekk ak yonent bi ci barab sàngam, yaa nga fa woon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan la yonent bi waxoon ci bis boobu, ci jotaay boobu? Mu ne ko daf ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Loolu ci kër diw la ko waxee. Benn Omar moom feddali na waxu Abu Hurayra foofu, gëm ko, xam na ne Abu Hurayra fekke na ko, te li Abu Hurayra wax loolu la yonent bi wax. Abu Hurayra ne ko xam naa sax li tax nga ma koy laaj, ndax yonent bi daf caa wax loolu. Li tax nga may laaj ne ko ndax nekkoon nga ca barab sàngam, la tax loola mooy yonent bi daf faa wax xadis bii. Omar ne ko man loolu laa bëggoon a xam rek, xadis bi moom comme xam nga ko te fekke nga ko, amal aana fadhhab fa xaddis. Comme fekke nga yonent bi ne ku fen ku ma sosal da ngay dem sawara ëllëg, te yow fekke nga loolu ba ko yonent bi waxee, léegi kay yow mën ngaa dem, amul luñ lay téye. Mooy su fekkoon ne fekkewoo ba yonent bi di wax loolu, mën naa laa fàttali ne la moytul waxal yonent bi lu dul noona. Yow fekke ko nag, kon yow xam nga li la war ci nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yu mel noonu, nangam nangam. Loolu mos na am. Kon Omar jox na ndigal Abu Hurayra mu dem nettali ci ay hadis. Waaye Omar lépp loo wax ci hadis faw nga indi dalil buy wane ne yonent ko wax. Loolu yonent, loolu ñépp a ko xam ci Seydina Omar, ñépp. Abu Saïd, Abu Musa al Ash'ari mos na ko nettali ci biir wax, ñu wax ba mu ne ko yonent bi moo wax ne al istizaanu salaasa wa illa fa in uzina laka fa illa farja. Omar ne ko gis nga fii ak ngoon boo indiwul koo xam ne mën naa seede ne yow lii nga wax Seydina Omar, lii nga wax yow Abu Musa yonent ko wax, koo xam ne mën naa seede loolu ne moom itam dégg na loolu ci yonent bi, yow dinaa la duma yow. Kon Omar ku nekk xam na mabda am ci mbir mi, dafay topp lépp. Te bépp xadis boo xam day indi ak yombal ci diine ji, day tax nit ñi tàyyel, même bu fekkee ne dañ ne la yonent bee ko wax, loola na nga ko nëbbu ñu baree baree bare, bul nekk publiquement di ko nettali, ndax am na ñoo xam ne seeni xol ak tàyyel ak yambar gu mettee ca nekk ci wàllu diine. Lii moo doon xalaatu Seydina Omar, te lii la doon doxee. Lii moo taxoon mu doon tere kuy baril di riwaaya xadis yooyu, wala xadis yoo xam ne dégg ga dafay des. Masalan nga indi ñaari xadis yoo xam dafa am taarud bu ci am, wala boog dafa am maanaam luy nuroog taarud ci biir, luy nuroog ak mbëkkante ci ñaari xadis yi. Masalan nga ne laa adwa wala tiyara wala nangam, yonent foofu ci xadis bi saxal na ne wàllante munta am. Am nga nettali teg ca beneen xadis boo xam ne daf ne laa yuridu mumridun ala misahin, maanaam boo xam ne day dàq wàll, day saxal ak wàllante, maanaam kon yonent bi moo dàqoon fee, moo saxal fii. Yu mel noonu bu ko wax publiquement ci ñoo xam ne xëy na seen dégg-dégg àggul ci ñu mën a méngale lan moo tax yonent doon def lii ak lee ak nangam ak nangam. Yu mel nii yépp Seydina Omar da ko doon tere, da ko doon tere. Léegi nag Abu Hurayra mi doon nettali loolu nag, Seydina Omar ne ko nag loola nag da nga koy bàyyi, wax ko ne yow doo nitu dëgg de, wala da ngay sos wala nangam, loolu dara du ci dëgg, loolu dara amee ko wax. Beneen ba Dramé wax na ci lu xorom lu amul ci benn téere tamit. Maanaam ba tey ñun ñi ngi topp koo xam ne yadda'i annahu baaxis, koo xam ne day woote ne moom baaxis la, recherche day def ay recherche, te kii def recherche kat lim lay wax du nekk noona, maanaam da dul am. Moom dafa ne képp ku tuub balaa ngay am accès ci yonent bi dana am 6 mois wala un an, 6 mois wala un an da nga ko def Pour mën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du da ngay tuub rek ñu daan lay ne la léegi da ngay jege yonent fu mu toog nga toog fa. Lii mu wax ni amul ci benn téere. Moom ci biir xel mi, même génnul xel mi sax, ci biir xel mi rek la wax jooju nekk, nekkul feneen. Yonent bi boo tuubee léegi da nga koy sori, maanaam doo ko mën a jege, doo koy gis lu bari, doo koy nangam, doo ti ñemet fu mu teg nga toog fa, loolu kenn du la ko may fii ay 6 mois 1 an ngay doog a mën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu amul ci téere, amul fenn fuñ ko bind, amul ci Alxuraan, amul ci sunna, amul ci fenn. Fan la am? Ci biir xelu Daraame la nekk, ci biir xelam la loolu nekk, wérul feneen, amul feneen fu mu wéree fu dul biir xelu Daraame. Est-ce que loolu mooy baaxis? Baaxis mooy koo xam day toog di xalaat ay mbir di ko wax noonu, te loola muy wax noonu amul fuñ ko liiree fu mu amee. Maanaam Seydina Omar dafa doon dóor Abu Hurayra, nga xool ko ndeke amul fenn. Boo tuubee da nga balaa ngaa gis yonent bi day mat ay 6 mois ay kii yooyu nga mën a toog ak yonent bi jege ko fu mu nekk nga nekk fa. Loolu balaa looloo am dafay mat 6 mois 1 an nga xool ko ndeke loolu amul fenn. Alquran dafa ñëw corriger lu nekk ci Tawraat, nga xool ko amul fenn. Maanaam bu fekkee lii mooy baax kay, est-ce que nit ñëpp duñ ay baaxis? Ndax ku nekk mën nga toog di fent say mbir, fent après nga ne baaxis laa, léegi delluwaat naa gannaaw. Loolu du noonu. Kon yii mu wax ci biir xelam la nekk, nekkul ci téere. Kon nag ñi koy tàccu mook ñoom nañu ànd wër loolu ci téere yi génnee ko. Xam nga fan yee démb waxoon na ne nasaraan yi, diine nasaraan dafa am Médine. Ma ne ko loolu amul, ba léegi waxaatu ci. Lu tax Daraame su waxee lu dul noona du ca dikkaat? Gis naa ku ñuy wax Badiane mi ngi doon yàq sama der, après ma gis ko wax ak moom, Badiane taxaw ne ko man mosoo wax ak man, ba tey waxul. Nasaraan yi dafa am diine nasaraan ju nekkoon Médine, ñu ne ko loolu amul, ba tey waxaatu ci. Dellu gannaawam gi nag kon warees na ko seetaat, moom léeg-léeg rek lay dellu gannaaw, waaye moom li muy wax lépp maanaam daanaka moom dafa war a wëlbatiku, waxuma dellu gannaaw, dafa war a wëlbatiku di daw fa mu jóge woon di daw. Ndax moom li muy wax li jar muy dellu gannaaw moo ëpp sax li mu war a jëm kanam. Moom amul lu mu wax loo xam ne day ko war a avancer, moom yi mu wax yëpp daa war a dellu gannaaw, yi mu wax yëpp daa war a dellu gannaaw. Léegi nag ñu ñëw ci moom li mu wax mooy dellu gannaaw gu mujj gi ci audio bi 1 minute 40 yi, nga xam ne daf cee wax ne dafa juum 18 mois yi mu waxoon sànq ci Abu Hurayra, loola amul noonu, da koo jaawale. Léegi ñu xool lim ko jaawaleel ba xam sax loolu dëgg la.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, wax yu ñu ma waxoon ne Abu Hurayra Xaybar la tuub, dëgg la, mais li ma wax ne 18 mois la fi dund, yonent bi génn àdduna, njuumte la woon. Parce que Xaybar, diggante Xaybar ak yonent bi génn àdduna mën na 3 at la war a toll, 3 at la war a toll, kon ëpp na 18 mois. Njuumte dama jaawale Xaybar ak Fatu Makka, mais moo ëpp na 18 mois, kon loolu njuumte la woon. Mais nag 3 at la fi def. 3 at yooyu li fi nekk ci at yi nga xam nu mu toll, ci ñi ko fi jiitu xam ne tuuboon nañ depuis Makka, nekk li addis toll noonu. Ba Omar tere woon ko addis yooyu muy nekk li te fi ne boo demee téere yi Abu Hurayra li mu nekk ci at yi kenn lu addis yi mu toll. Moo tax Omar gëmu doon ay addisam, Omar tere woon ko bo Omar moo ko njëkk a weddi, Omar ibn Xattaab moo ko njëkk a weddi loolu la. Mais li mu wax na nag Xaybar ak génn àdduna yoon bi ñett yëpp 10 weer yu ñett, loolu njuumte la woon. Te it corrigé naa ko sax ci li ci yóbbu, corrigé naa ko ca débat ba. Mais nag Xaybar ak yonent bi génn àdduna 3 at la, moom 3 at dong la dund ak yonent bi, nett li fa addis yoo xam ne ñu dund ak yonent bi depuis ba wax bi commencé 20 at yi nag yëpp ñu fekkee ko, nett yu addis bi mel toll noonu. Loolu moo tax Omar woowoon ko duma ko ne ko toogal fi toog fi génn fekk maa ngi dund. Voilà, kon addisam amul valeur yooyu Omar moo ko ci ko weddi, Omar Xattaab moo ko ci ko weddi. Te nit ñi fi ne loo xam ne Abu Hurayra, moo tax il faut faire attention ci addis Abu Hurayra.
Dégg nga ci biir audio bi mooy li ko Souleymane Dramé wax, Souleymane Badiane wax ba moom mu ciy tontuwaat ci wàllu Abu Hurayra. Mu ne Abu Hurayra mi ngi tuub Xaybar 18 mois après la yonent faatu, kon 18 mois la ànd ak yonent bi. Mu ne loolu léegi retiré na ko, léegi loolu wérul, dafa juum, loolu njuumte la. 18 mois, waaw 18 mois moom avant muy wax lii, te lii waxu ko tey de, te lii itam du ci Dramé rek la nekk. Dramé tëbul juum de. Boo demee ci site boobu ahlul quran, ay maanaam ahlul quran mooy site quran yun yi, boo ca demee 18 mois yi moo ci nekk. Kon Dramé est-ce que dafa juum? Juumul de, musul juum sax. Moom daa wax loo xam ne mu ngi ko jële ca gaaye, loola wérul. Moom de kay day doo nga xam ne wérul, du caage dafa juum jaawale, musul juum jaawale. 18 mois yooyu moom du baax sax, maanaam da ngay xool ñee lañ wax rek nga koy waxaat. 18 mois yooyu wala boog mën nañ ko nangul ne moom la baax si ji woon. 18 mois ji moom da koo baax si indi, dañ koo dajji kay, mu war a wax ne dama retiré naa ko, ndeke man kon loolu leeru ma woon. Waaw, kañ la xam ne du 18 mois? Mooy biñ ko waxee ne ko du 18 mois, mu ne noo damaa jaawale, léegi du 18 mois, ndax diggante Xaybar ak faatug yonent bi 3 at la. Même loolu sax, loolu tamit da ko baax si wala da ko wax noonu, parce que loolu itam du dëgg, loolu itam amul. Maanaam diggante Xaybar nekk septième at bi sana sabia, tasia, samina, ashira, ba sabia, samina, tasia, ashira, ñeent la, haadi ashara yonent door a faatu. Est-ce que moom kon li muy wax kiiwul? Mu ne man léegi dama ko jaawale ndax Xaybar ak kii 3 ans la, kon 3 ans la def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk Xaybar ak faatu ak yonent bi 4 at la yu teg, ndax Xaybar ci téere siire yi muharram la, muharram la. Kon muharram bi ba at ma jeex am at la, nga jël atum juróom-ñetteel bi ba mat, jël juróom-ñeenteel ba mat, jël fukkeel ba mat, am nga 4 at. Kon même lii muy wax nii fan la ko jëlee? Diggante Xaybar ak kii 3 at la, kon 3 at la. Même comme 3 at la, 3 at yooyu dafa nekk ci site boobu de, site boobu ahlul Quran, boo ca demee dañ naan la 18 mois wala 3 at, te fekk du 18 mois, du 3 at, 4 at la yu teg. Moom Dramé mu teg ci ne damaa jaawale, damaa jaxase, damaa jaawale Xaybar ak Fatxu Màkka. Kon même ku xelu da nga naan ah kon dafa jaawale ndax Fatxu Màkka xëy na kii, te fekk boo seetee Fatxu Màkka ak faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du 18 mois, 30 mois la. Fatxu Màkka ak faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du 18 mois, 30 mois la, 30 mois la. Ndax Fatxu Màkka mi ngi nekk ci Ramadan, mi nekk ci weeru koor sana saamina min al hijra. Léegi weeru koor woowu, weneen weeru koor wa mooy weeru kooru sana taasia, weneen weeru koor wa mooy weeru kooru sana ashira. Léegi lii lépp fekk na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii lépp maanaam ñetti weer ñaata la? 18 mooy 18 mois, maanaam ñetti weer ñetti at laa bëgg a wax, wala boog ñaari at. Weer wi la ci fekk, weer woowu, weneen weer wa atangoog, weneen weeru koor wa ñaari at. Nga door a topp nag après Ramadan, Shawwal, wàññi loolu ba yonent bi di faatu ñaata weer la? Kon weer yi nga xam ne moom moo dox diggante fatxu Makka ak faatu bi yonent bi 30 la, 30 mois. Est-ce que kon Dramé dafa jaawale? Dafa jaawale ne non dama jaawale ndax Xaybar Kii la, damaa jaawale fatxu Màkka laa ko jaawaleel. Même fatxu Màkka bi mu wax ne moom la ko jaawaleel amul, ndax fatxu Màkka du 18 mois, 30 mois la. Kon lan la ko mën a jaawaleel? Lan la ko mën a jaawaleel? Xanaa lenn xëy na sax ma wax ko mu daw daati laxasu foofa, mooy gazwatu Tabuk bi yonent bi di jóge Tabuk bay agsi Médine, ci weeru koor la fa dugg. Weeru koor woowa nag boo ko compté ak faatu yonent bi 18 mois la. Xanaa nga ne gazwatu Tabuk la faatu, wala boog la gazwatu Tabuk la Abu Hurayra dugg ci diine ji. Léegi nag wax ji mu wax ne Omar moo njëkk a weddi xadis Abu Hurayra, wala maanaam gëmul woon Abu Hurayra daal, Abu Hurayra nekkul woon siqa ci kanamu Omar ci xadis yi muy nettali. Loolu liy wane ne amut mooy Omar ci boppam laaj na xadis boo xam ne Abu Hurayra kese ko moo ko wax ca mbooloo moomu, te loolu ñëw na ci musnadul imaam Ahmad. Abu Hurayra ne dañ nekk ci tukki di dox, am ngelaw lu upp, ngelaw lu bari. Omar daati ne kan moo ñu mën a wax dara ci ngelaw? Kenn xamu ci dara lu xadis wala lu nangam. Ba ma déggee lool nag man Abu Hurayra ma daati dawal sama fas nag ba jege Seydina Omar, ma ne ko dama dégg ne dangaa laaj ci wàllu ngelaw, te man dégg naa yonent bi salaay salaam ne arriixu min rawxillahi ta'ti birrahmati wa ta'ti bil azab fa ida ra'aytumuha fala tasubbuha wasalu llaha xayraha wastaidu bihi min sharriha. Ci mantiqu daraame li Omar waroon a wax Abu Hurayra mooy toppal fële, yow say wax dara du ci dëgg. Loolu la ko waroon a wax de. Su fekkee ne moom Abu Hurayra pesewul dara ci Seydina Omar, nga xam ne ay waxam Seydina Omar gëmu ko, loolu moo tax mu woo ko duma ko nangam ak nangam. Ba mu ko waxee lii maa ko jële ci yonent bi, moom da ko waroon wax yow say wax du dara, demal keneen laa doon laaj mais waxuma ak yow. Loolu la ko waroon wax di. Su fekkee ne ci mantiqu daraame la ñuy doxe. Waaw, Seydina Abu Hurayra dafa fonkoon xadis, doon ko solo ci yonent bi sallam, di ko nettaliwaat ba loolu yonent xam ak xërëm ci xadis. Yonent moo wax loolu. Waaw, yonent moo wax ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko laayub laaj, mu ne ko xamoon naa ne yow yaa may laaj lii, lima raaytu min xirsika ala al xadis. Loolu yonent moo ko seede. Te li may wax man Sahih Buxaari la nekk, te Sahih Buxaari bokk na ci yi nga xam ne Abu maanaam Daraame dëggal na ko moom. La tax nag Abu Hurayra lam xam lépp dana ko nettali nag mooy Abu Hurayra daf ne aaya bi Yàlla wax ne inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda moo tee ma denc li ma yor. Li tax ma ne lu ma xam ci yonent bi jële woon ko ci ñoom dinaa ko partager ak nit ñi. Yàlla moo tëkku kuy denc lu mën a jariñ nit ñi ci wàllu xam-xam ak lu Yàlla wàccee, ak lu Yàlla wàccee ci yonent ak lu yonent wax. Loolu Yàlla moom moo tëkku kay denc xam-xam booba. Inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati. Li tax ma baril nag li may wax ak di ko jëlee ci yonent bi te ñeneen ñi bareewuñ noonu, Abu Hurayra moo tontu ba tey mu ne muhaajiruun yi dañ daan xëy di dem marché, nekk ci seeni mbir, lansaare yi itam noonu, waaye man nag dama daa takkoog yonent bi salaay salaam di fekke luñ dul fekke, di mokkal luñ dul mokkal. Te moom dafa am ñaanu yonent bi salaay salaam feneen ci yeneen xadis. Kii nag bu dundeek yonent bi 4 at yu teg ay weer, 4 at yu mat sëkk yoo xam ne ànd na ko yonent bi salaay salaam, 4 at yoo xam ne ànd na ko yonent bi, loola ñaata bis la? Ñaata bis la? Boo kontee 4 at ñaata bis lay doon? 4 at kese laa wax de, 4 at Abu Hurayra di dégg ci yonent bi ñetti wax kese bis bu nekk, dana ëpp li ñu wax ne Abu Hurayra wax na ko fuuf sax.
Dana ko ëpp. Léegi ana ban gravité moo nekk ci ne Abu Hurayra moo solo lii? Mu ne Abu Hurayra dafa solo ay xadis yu kenn xamul. Déedéet, xadis yi Abu Hurayra solo ñépp a ko xam. 5374, téere boo dem loolu nga fay fekk, 5374 xadis loolu solo ci yonent bi salaay salaam. Te lépp nag solowu ko ci yonent bi salaay salaam directement. Saxaaba yépp ci yem. Saxaaba bu nekk am na loo xam ne fekke woo ko, ci keneen nga ko déggee, ci beneen saxaaba bu ko fekke, mu nettali ko, mu nettali la ko, yow nga nettali loola. Moo tax boo de tarjama Abu Hurayra yépp dañ naan la jëlee na ay xadis ci yonent bi direct ak yoo xam ne ci Abu Bakar, Omar, Fadl, Ubay, Usama, Aïcha, ñii jëlee na ci ñoom ay xadis. Kon solo na ci ñoom ci ay moroomi saxaabaam loo xam ne fekkewu ko. Waaye yan saxaaba ñoo jëlee ci Abu Hurayra moom itam? Téere yépp boo demee ci taraajim Abu Hurayra, Ibnu Umar daan jëlee ay xadis ci Abu Hurayra, Ibnu Abbas, Jabir, Anas, Wasila Ibnu al Asqa, ñii jëlee nañ ay xadis ci ay saxaaba lañ, waaye Abu Hurayra nett na leen luñ fekkewul. Saxaaba yi nii leen doon doxalee. Kon yow mën nañ laa nettali téeméeri xadis yoo fekkewul sax. Léegi man gravité moo ci nekk, boo dundee diir bii doo mën a fekke leneen. Léegi leneen lañ la nettali te ay saxaaba fekke ko nag, yow nga nettali ko, loolu fu muy dugg? Boo demee ci téere yëpp mën naa laa jox Siiru A'laami Nubala ci tarjama Abu Hurayra ak waxu Omar ja radiyallahu taala anhu, ne ko na nga bàyyi xadis yi ngay nettali. Xadis yan loolu da ngay wëri nag ba xam xadis yan la ko doon tere ak lan moo tax mu ko doon tere. Waaye kenn mënta taxaw ne nit bul nettaleeti xadis, déedéet, loolu Omar du ko def, ndax moom day nettali xadis moom Omar, waaye dañ koy nettali ay xadis moom itam, comme ni ma weesoo nii mook Abu Hurayra ci wàllu ngelaw. Saxaaba yeneen yi day nettali, kon Omar am na lu mu doon bañ ku ko nettali. Loolu daraame da ngay sonn pour xam lan la, mais mënoo toog rek gis ne Omar nee na Abu Hurayra la tatrukanna al xadis an rasulillah, nga daan ne léegi nangam ak nangam. Zahabi ci Siyar A'lam Nubala wax na gannaaw ba mu indee waxu Omar jooju, mu wax ne lii moo nekkoon nag maanaam gis-gisu Omar, ñu néewal xadis yi nga xam ne moom la ñuy solo ci yonent bi salaay salaam, ak comme ni ko Ibnu Kasir waxee, yeneen xadis yoo xam ne ay ruxas la ak xadis yoo xam ne dafay indi am lënt ci bopp ñu baree baree bari, comme li yonent doon wax rek ne nit ñi nañ leen di wax fi seen xel toll ak li nga xam ne moom la ñu mën a àttan ak nangam ak nangam. Léegi nag bi Seydina Omar waxee lool nag dana aqillul xadisa, mu ne loolu moo tax nag Zahabi mooy wax, mu ne loolu moo tax Omar daati tere ñu bari ci saxaaba yi loolu, mu tere leen loolu, mu tere leen ñuy solo ay xadis yu bari ci yonent di ko tasaare ak i xadis yoo xam ne dafay indi ak yokkat ak tàyyeel ci ñenneti nit ñi nga xam ne loo yu mel noonu daf leen a arrangé, ñu bañ leen koo jox ngir xiirtal leen ci seen wàllu diine. Moom Zahabi wax na Omar mawqif bi mu taxawoon, mu ne loolu nag moo nekkoon mazhabu Omar, waaye musul wax ne diw li muy wax dadul dëgg kon na noppi, loolu musul am. Te Dramé mënu koo indi fenn fenn, amul fenn fu mu wéree, waaw, amul fenn fu wax jooju wéree. Omar tere Abu Hurayra pour muy solo xadis, c'est parce que Abu Hurayra li muy wax dadul noona, loola du dëgg. Ñi ngi yem foofu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa li ci des ci li ñu waroon a wax ngir bañ a guddal, dañuy wàccee texte yi rek daati yemale fii kàddu gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.